Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ñu leen koy waxee, comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire. Mu ngi noonu. Merci beaucoup si partage bi, merci beaucoup aussi si commentaire yi aussi. Mu ngi noonu, dañu ñëw si vidéo bu ama ama am solo, ànd si ak ki nga xam ne moo di Tunkara. Révélation yu yi nga xam ne daal na koy def jëmale ko si ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck. Maimouna Ndour Faye, xam ngeen ne amal na ñoom émission semaine bi passé képp, moom Cheikh Yérim Seck mu def fa ay révélation diggante ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye tamit kii di Maimouna Ndour Faye am na fay kàddu yu mu yëkkati, bay wax ne sax boo xoolee ñi nga xam ne dañuy xas Diomaye mooy ñi ànd ak Ousmane Sonko, waaye ñi ànd ak Diomaye duñu xas Ousmane Sonko. Mu mel ni nag ak jaxase la. Loolu lépp dinañ si ñëw. Kii di Tunkara am na lu mu wax, ay révélation kana Maimouna Ndour Faye waxoon na fi ne dem na minuit sa palais ba te benn journal bindu ko, kenn waxu ko. Loolu dinañ si ñëw déglu kii di Tunkara ak révélation yi nga xam ne daan na ko si amal.
Def nii daanaka sax mën naa ne du lu ma gënal, te benn vidéo bii laa ciy def, duma ci defaat beneen. Waxoon naa leen fii ne Maimouna Ndour Faye dem na ci suñu palais de la République à minuit, gisu leen ko ci benn cahier du palais. Te man bu may wax, nee naa leen bu leen xool baaraam bi comme ni ko Sonko di waxee, xool leen fi may joxoñ. Et sama wax toujours, c'est pas désigné au président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais sénégalais yéen lay wax. Maimouna Ndour Faye jóge Sénégal dem France, jël benn menteur, benn manipulateur bu àdduna bi yëpp xam, nga taaj ko du début à la fin pour mu jeter li ñu tuddee ñoom discrédit sur nos institutions. Bu leen fàtte de, y a une dame, dama ciy ñëwaat, Fatou Kiné Cissé. Fatou Kiné Cissé la tudd, mi ngi ci biir kaso bi. Xam nga luñ ko jàppee? Nee nañu yaa yow te vendeuse d'armes lañ koy tuddee. Dama leen bëgg a wax dara. Fatou Kiné Cissé masul jaay arme, jàng na ba am master 2, liggéey na ci ay institution ci Sénégal, liggéeyal na Sénégal, te patriote la. Te nee naa leen moom non seulement patriote la, waaye dafa doon jokkoo directement ak jabaru kilifa yi gën a mag ci réew mi, n'est-ce pas? Léegi lan lañ ko jàppee? Ñu ne diffusion de fausses nouvelles. Après nag ñu ñoom da ngay gis toujours ñu mel ni ay Les Échos, bu ñu génnee ñu ne leen wala discrédit ano à la gendarmerie, parce que la mu waxoon gendarmerie la concerné. Lan la ñu def? Dañu jël gendarmerie pour ñu interviewer ko. Maanaam nga ne Samba sàcc la, ñu ne Samba demal, yow yaay doon enquêteur am. Maanaam loolu la ñu def doomu jàmbur boobu. Mi ngi ci kaso bi ba léegi. Jox nañ ko 2 ans, dont un an ferme, ba pare tegal ko ci ay alamaan. Ay avocat am nag interjecté nañu ay appel pour won leen injustice bi nekk ci Sénégal. Pendant ce temps, Maïmouna Ndour Faye sol na ay dàllam dem ba France. Kooku bu ñemee def loolu, bu dul institution bi moo nekk ci ginnaawam, wax leen ñu lan la. Maïmouna Ndour Faye sol ay dàllam dem ba France, jàkkaarloo ak koo xam ne maanaam bu fekkee dañu bëgg ne dul na liste, dul na liste ci ndaw waa ji la fekkee baax, du wax dara luy dëgg. Moom fen na ba moom ci boppam xam na ne fen na, adduna bi yëpp di ko dégg. Xam nañu juddoom, xam nañu jaar-jaaram, maanaam on connaît tout de ce jeune. Il a été limogé de maanaam Jeune Afrique, Jeune Afrique, ndax lan? Ay chantage yu mu doon def ay chef d'État. Gis nañ fi président Guinée génn wax ci moom, gis ko fu ne muy ànd ak Macky Sall ci ay avion privé. Gis nañ ko bu génnee, bu waxee ci ay nit, ñu yëkkati ay koppar yu tegu ba mu yónnee fi woon sax ay saagakat pour ñu ñëw saaga Ousmane Sonko. Pas Diomaye de, Ousmane Sonko la wax ñu saaga, saaga bu ñaaw ñu def. Ba léegi beneen mission mooy fexe lépp lu mu mën pour séparer ces institutions, séparer les personnes de Diomaye et Sonko. Alioune Sall, yéen Maïmouna Ndour mi, elle n'était pas dans la légalité. Fexe ngeen ba mu légal, ba ngeen jox ko document yi mu soxla. Ba tey mi ngi góob xaalis, maanaam xaalis mi ngi am, maanaam ay contrat, maanaam télé boobu ni mu tegoo xam nañ ko, ki moom antenne télé bi xam nañ ko, xam nañu légalité ak illégalité bi Maïmouna Ndour jaar fa, Maïmouna Ndour Faye jaar ba jot. Ana enquête am ba fa mu toll? Agression biñ fi doon wax, def ko victime, taaj ko, àdduna bi yëpp wër ko, waaw, victime agressé nañ ko. Ana agression bi fu mu toll? Ana plainte ba fu mu toll? Laaj leen ko seen bopp. Ñii taal réew mi moo leen tax a jóg, c'est des mercenaires. Wax naa leen ko démb, dinaa leen ko waxaat tey. Continuer leen di leen bàyyi ñuy jël taal bi di xamba, ñuy jël di xamba, di xamba. Dinañu xamba ba réew mi tàkk, te bu réew mi tàkkee, vous serez les seuls responsables. Déglu leen waxi dof bi toog, ay nit rey, àdduna bi yëpp di leen gis, justice sénégalais yi di laaj justice, mu tiit, ñu tiit, xamatuñu fu ñuy teg seen tànk. Léegi ñu ngi sosal sénégalais yi, nee nañu yaay yow sénégalais yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo indi problème ci Sénégal. Lii mooy dëgg. Léegi ñemeetuñu, léegi tiit nañu, nee nañu sénégalais yi. Déglu ngeen ay waxam, déglu ngeen ay waxu Cheikh Yérim. Defe naa jarul sax ma ko fii teg pour di indi ay ñaawteef, ay wax yu naqari ci seen nopp yi ngeen koy dégg. 83 voire 86 voire même des centaines de Sénégalais ont perdu la vie. Bu ñu nee ci légalité, des milliers de Sénégalais ont perdu la vie, ndax am na ñu bari ñu génn des migrations, migré daw ndax problème mu Sénégal, dee ci géej gi, am ñu bari dee ci désert bi ak feneen. Amérique fii sax ay victimes Macky Sall yi fi dee bari na, ndax jeunes yi jaar ci yoonu Nicaragua ba léegi ñu ngi ci toroxtaange problème mu Macky Sall. Ñu bari ci ñoom ñu ngi ci problème mu Macky Sall bu dul jeex. Ngeen di déglu nit ku mel nii muy taal avion, muy jël jóge génn Sénégal dem France, def ñaawteefam yépp pour jeter le discrédit sur les institutions sénégalaises, plus particulièrement notre premier ministre, nos bonnes forces de l'ordre. Du ñëpp a baax, genn wàll gi yëpp dañu bon. Moussa Fall est toujours mi ngi jouir ci retraite am. Antoine Félix Diome ba léegi mi ngi ci barreau bi, il n'est pas destitué. Ngeen ne tekk di ko déglu. Ay ca rek nañ dem.
Jëf mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee noonu, mu nekk ay révélation, jàngat yu ama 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 am solo yi nga xam ne kii di Tunkara daal dina koy amal. Révélation yi yu bees tàq jëmale ko si ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck ak journaliste bii di nga xam ne nag moo di Maïmouna Ndour Faye, ginnaaw bi mu ko invité si plateau bopp seen émission mu nekk mu ko doon amal fële sa 7TV. Kàddu yi nga xam ne moom Cheikh Yérim Seck yëkkati na ko fa, mu mel ni dafay gën a pousser problème am diggante ki nga xam ne moo di njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, président Pastef. Dafay mel ni dafay gën a buux, dafay gën a bëgg problème am seen diggante. Xamuñu nag problème bu amee seen diggante moom ana lan la koy jural. Moom Cheikh Yérim Seck ana lan la si bëgg ba tax daal chaque jour buñ ko invité dafay souligner seen diggante ay mbir. Dégg ngeen li nga xam ne wax na ko si émission ba, bu fekkee ne teewlu ngeen ko. Ginnaaw bi dégg ngeen révélation yi nga xam ne moom Tunkara daan na koy amal ba wax si mbirum ki nga xam ne moo di Maïmouna Ndour Faye, ana lan la wuti woon sa palais ba minuit, lan la fa jëlee yu ni mel. Mu mel ni daal am na luy ñuul si soow mi loo xam ne daal gaa yi xamul nu ko. Mbokk yi, ginnaaw loolu ba ñu jóge foofu, ginnaaw ab soog bu méttee métti boo xam ne am na ni ki démb, mu nekk nag soog bu yéeme lool. Fan yi moom ñu ngi nemmee ko ay soog yu doy waar di am fële ca Mbuur. Juróomi doomu aadama jot nañ see ñàkk seen bakkan fa changé bi soog bi amee. Mu nekk nag lu doy waar, accident bu méttee méttee métti dem si àjjuma ji la am si booy dem booy génn Mbuur fi tolloo ko kër Ballalo. Juróom si ay doomu aadama ñoo fa ñàkk seen bakkan fa saase.
Mu ngi noonu, bu ñu sukkandikoo nag si Dakaractu, ab camion bu jóge woon Kaolack moo mbëkkante ak benn oto bu ndaw particulier. Mu ngi noonu, mu nekk nag choc bu doy waar. Ñu ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala yemale fi mbir yi, waaye aussi tamit ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, suñu Borom daal leen yërëm, jéggal leen te daal leen ni xare leen àjjana. Mu ngi noonu, ñu leen ñaanal bu baax a baax a baax, suñu Borom yërëm leen. Mu ngi noonu, gàmmu Tiwaawoon 2025, li ñu si xayma mooy kan daal juróom ñaari doomu aadama daan nañ si ñàkk seen bakkan si choc yi nga xam ne nag daan nay am, bu ñu sukkandikoo si sapeur pompier. Mu nekk nag mbir moo xam ne daal mu ngi noonu, ni ñu ko gisandoo, doy na waar. Xibaar bitim réew, fële sa Uganda, États-Unis, kilifa organ Uganda yi ñoom nag xam le na ne daal amal nañ ab xaatim déggoo ngir dalal doomi aadama yi États-Unis te dàqe fële sa États-Unis migrant. Mu ngi noonu, yoo xam ne daal am nañ bi ñu duggee réew mi, ni ñu anam bi ñu duggee sa réew ma jaarul yoon. Loolu nag mu nekk xibaar boo xam ne daal dox na diggante États-Unis ak kilifa yi Ugandais yi. Mu ngi noonu, mbokk yi, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñu teew. Di leen jaajëfal, du ñàkk di leen ñëwaat si xibaar yi guddi yi ak yeneen information, gën leen ko faram fàcce. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup si teewlu bi.